Bu baax a baax, ndax duy teggin si ñun ngeen teew di suñuy kilifa, ñu yëkkat suñuy kàddu muy jëm kaw, ndax suñu borom moo ko digle ci alxuraan, moo ne bu seen kilifa yi teewee, bu leen yëkkatee seeni kàddu muy féete kaw seeni kàddu. Moo ko waxoon yonent bi salaay salaam, moo ko waxoon saxaaba yi ci yonent bi. Te nun moom Mbàkke, li maam Serigne Fall waxoon Sëñ Tuubaa ne ko kaaba gi julli ji suñuy jublu di fa julli dañuy am yéene ngir àgg ca kaaba ga. Daal koy wax ne ko Sëriñ Tuubaa c'est que gisuñ koo amel nit bor ka ko wuutu nga war a fay bor ba. C'est que gisuñu yonent bi salaay salaam, kon bor bi ko julli ñi war a fay muy borob topp, mu ne Sëriñ Tuubaa lañ ko war a fay. Mu ne julli yëpp dañoo amee nañu borob topp yonent bi salaay salaam. Mu ne nag c'est que gisuñu yonent bi salaay salaam nag, ki fi nekkal yonent bi salaay salaam muy Xaadimu Rasuul, mu ne borob topp boobu yi moom lañ ko war a jox. Kon nag nun Mbàkke, yéenay sunu Sëriñ Tuubaa, yéenay sunuy sang tey ak ëllëg. Dunu amuñu lenn, ndax maam Cheikh Ibra Fall kat ci tënk bu gàtt Sëriñ Tuubaa da ko wax ne ko ci waxtaanu Murid Saadix nga xam ne sëñ Modou Abdoulaye Fall moo ko bind téere boobu, dajale ci ay waxi maam Cheikh Ibra Fall ba muy 40 wax, muy da koy barkeeloo ci Moxtaaru Hadis. Da ci am wax joo xam ne waxtaan woo xam ne sëriñ bi da cee wax ne Sëriñ Tuubaa dafa toog maam Cheikh Ibra Fall benn bis, mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa borom nee na di sunu borom nga wax li nga gën a bëgg tey ñu defal la ko. Nee na tey sa bët bi lu mu tege loolu yaa ko moom. Mu ne ko neel sa borom yow, neel sa borom yow, nee ko nanu dimbale ba suñ bët bii bu mu gis dara lu dul yow, nañu wëlbati suñ bari bët yi ba mu gis dara lu dul yow. Kon loolu Mbàkke ñun ñu ngi ci yooyu, ñu ngi ci yéen, ci loolu la nekk. Fu ñu mën wëlbati ko daal foofu la ne. Nun daal noog bosol yi ñuy xoole penk bi ñoo yem àtte. Ñun daal fu ñu wëndeele rek ñu dellusiwaat ci yéen rek. Waaw, suñ matadi yi ak suñ rëcc-rëcc yi ak suñ sàggante yi yëpp de leen ko jàppee ay baax baax si ñun rek. Waaw, xam nga xam ne lu baax rek lépp lu ñu def muy am rëcc rëcc rek lu baax lañ jubloo def ci yéen, lu baax rek la ñuy sàkku ci yéen tey ak ëllëg. Waaw, ñun amuñu nekkunu, ñu ngi ci biir Sëñ Tuubaa rek, ñu ngi ci biir maam Serigne Fall rek. Ndax maam Cheikh Ibra bu dee suuf ci Sénégal, territoire du Sénégal ci jamonoy colonialiste bi ñu xoolee suuf si nee nañ am na ci 25% ci suuf si yëpp, te lépp da ko titre foncier, li nekk ay permis occupé, yenn yi nekk ay bail, mu valoriser ko ba ci fii ci Touba Fall, fii bi nga tàmbalee Touba Fall ba nga dem Njaaréem, lu ci ëpp ci moomeelam la dugg. Li nga tàmbalee Thiès ba ngay dem Ndar, lu ci ëpp ci moomeelam la dugg. La nga tàmbalee Thiès ba ngay dem Ndakaaru, lu ci ëpp ba Tëngéej ba ngay del seen Mbàkke Bawol gi, lu ëpp ci moomeelam la dugg. Lépp da ko utali kayit ba ngay dem ba ngay eggaat Ndar. Waaye dafa wax ne lépp ngir fàggu liggéeyal Sëñ Touba rek. Mu ne moom soxlawul dara, bëggul dara, lépp Sëñ Touba la koy fàggul. Kon nag Mbàkke nun noo ngi seeni ron ngi liggéey bii nga xam ne Mbàkke man maa ko sàkku. Imaam Moussa dinaa ñëw ci yow nuyu la, nuyu Sëñ Taala, ma noppee maa ngi jéggulu, ndax wax nga léegi suñ borom nee na nañ leen gaawantoo sàkk aw yiw ak njëggal. Aaye boobu ci laa sukkandiku ba sàkku ndigal li ci sëriñ Basiru mi. Keroog bi ñu jógee ci cérémonie bii ci Daaru Manaan ba mu ñëw ba dugg ci biir ba wooma ba ñaanal ma, ma génnaa ba tollu penc mii laa am sama lisaanu xaal ak sama yëg-yëg ne na jàkk-jàkk ji ma jàkk ji dañ ko war liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ma duggaa ma woo mu sekk mi ma àndal, ma ne ko wax sëñ Abo Gay, sëñ Abo dugg fekk sëñ bi di julli timis. Mu ne ko dem leen ba sëñ bi génnee dina leen woow. Sëñ bi ci yoonu la ñu woowee, ne ma am nga ci xaasu Sëñ Tuubaa, daje nga ci xaasu Sëñ Tuubaa, te ñun xaasu Sëñ Tuubaa la ñuy wut. Mu ne ma waaye nga may ma ma wax ko sama kilifa Seex Ahmadu Muntaxa. Bisu àllarba bi mu àllarba kere te mujj ci weer wi ci timis la ma sëñ bi woolu ak sëñ Abo mu ñëw, mu yóbbu ma ba Seex Ahmadu Muntaxa. Sëñ bi téye sama yoxo ñaanal ma, ne ma liggéey bii kat Sëñ Tuubaa nga koy liggéeyal. Sëriñ Bass wax na ma lépp, waaye Sëriñ Tuubaa na leen biir ne moom ngeen koy liggéeyal te di ngeen ci am ngërëmam.
Te ñun ngërëmu Sëriñ Tuubaa la ñuy wut. Mbàkke nag maag sama kilifa yi tedd yi, Sëriñ Mor Talla Fall, xalifa Sëriñ Ablaye Fall Ndar, Sëriñ Fall rakkam ak seeni rakk ak mboolem ko Sëriñ Ablaye Fall Ndar ak seen bunt muy sëñ Modou Abdoulaye Fall, doonoon seen jëwriñ, doonoon seen mag, àndoon ak ñoom lépp, dem bàyyi fi bàyyi nu fi ak ñoom. Nu leen Mbàkke ngi xañtu liggéeyal leen rek. Ba ma ko waxee sëriñ Cheikh Jëmb, ba ma ko waxee mu ne man mii nga koy defal. Kon loolu nañ ko xam sëriñ Cheikh Jëmb, ndax ñun fa suñu yéen def lenn lu jooyee ak ndigal, ndax Sëriñ Tuubaa noonu dafay tënk yoonu ci ndigal, neen laa taf'alu shay'an bi xayri husni. Kon looy def na nga laaj ndigalu sëriñ bi. Maam Seera Fall nag waxoon na ne ndigal des na ko laaj. Ab taalibe dina sàkku ndigal ci sëriñam ngir sëñ bi ndax mën naa la yëkkatil sàkket wi, mun na waawaaw nga yëkkati ko. Ah sëñ bi ndax mën naa la taxanale, nga ne ko waawaaw mu def ko. Waaye maam Seex nee na lu ëpp lu ma daan defal sëñ Tuubaa, nee dama daan dàkk ak bëggam, nee dama koy def ba eggal, rawatina bi ma nekk daara ji tarbiya, damay sàkket fenn wala ma def am néeg beggal wala am mbaar, bu sëriñ bi jullee ba noppi li neen sëñ Tuubaa nag fu ko waay lu ko waay mas a defal, muy kër muy leneen, nee na jullee fa njëkk a def. Nee ba ko fi jullee beggal ak koy woolu ne ko ak sa Ibra Fall daje nga ci ak suñu bëgg, daje nga ci bëgg suñu borom. Ba sëñ Tuubaa làqoo, sëñ Cheikh Moudou Moustapha Mbacke ñëw, foofu laa koy tënk jox sëñ Blaat kàddu gi, ndax mooy rek kàddu kër gi, waaye damay sant rek, lépp sant la bokk. Ba sëñ Moustapha Mbacke ñëwee di wër mag ñi, di wër mag ñi ba si maam Cheikh Ibra Fall, mu ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Dañoo amoon sëñ Bamba moo xam ne dañ daan dàkk ak bëggam di ko defal te xamul li mu bëgg, waaye léegi dañoo am sëñ Bamba moo xam ne dañoo xam li mu bëgg. C'est comme sëñ Moustapha nee nga jumaa nga bëgg ak jàkka, dañ koy ànd ak yow. Ci la jëli sëñ Moustapha Fall jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar ak mboolem sëñ Amdi Fall Moodu Mbend ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gépp. Kon nun foofu la nekk Mbàkke. Ñi ngi nuyu nag imaam Moussa Niang mi nga xam ne day suñu wëllërewu yàgg, suñu xamee mi ngi sosoo Makkatul Mukarrama 2017, fa lañu nekk ba aj gi jeex, mu woo ma ne ma ah man de sëñ bi ma sañoon xam la ndax ni ma la gisee taxawaay bi ma ko waxee ne ko ñoo bokk ci kër maam Cheikh Ibra Fall, mu ne nii rek nii rek la mën a demee. Mu nëbb boppam, ma nëbb sama bopp ba liggéey ba seqoon egg. Boobu ba léegi bàyyiwul kóllëre gi, bàyyiwuma ko, muy feddali diggante Seydi Hadji Malick Sy ak maam Cheikh Ibra Fall ca Ndar. Ndax ban loolu ay histoire andi na ko, mag ñi nettali nañ ko, ñoo bokkoon nekk Ndar, bokk nekk génn Ndar, bokk lu bari. Muy fàttali diggante Sëñ Ablaye Fall Ndar ak maam Abdou Aziz Sy. Ndax Baye Serigne Gueye Roqee nee na ma sëñ Ablaye maam Abdou Aziz dafa jóge Faas ñëw sol si la baraaya, nee na mu jekk lool, jóge Faas ñëw, nee na mu ut si ñaar, jox benn, sol benn, jox sëñ Ablaye Fall Ndar benn. Nee na ñuy doxantu ci kaw dexu Ndar ci pont Ndar bi tàkkusaan. Nee na fu ñu jaar duñ leen mën a xàmmee ndax tolloo ak rafetaay ak niroo. Waaw, kon diggante bi diggante bu yàgg la. Imaam Moussa, ñu ngi lay sant ci turu njabootu maam Serigne Fall gépp, ndax li nga def Tiwaawan gépp nga dikkal, ñëpp nga teewal, ak sa délégation bi nga àndal yëpp. Ah, buñ santee sëñ Talla ba noppi, ñu ñëw ci sëñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne way juram ak Cheikh Modou Ablaye Fall day mu ne suñu woon a xàmmee. Sëñ Modou Ablaye damay nett lu bari ci sëñ Alaaji Baara ak ci sëriñ Fallu. Nee na sëñ Alaaji Baara nee na bi sëñ Ablaye Fall Ndar nekkee Mbàkke, nee na subb gu ma saa xëy day ñëw, sëñ Ablaye daan génne leen sëñ Alaaji Baara ci siisam bi, mu teg ko ci wetam, muy leen kat mooy sëñ Touba. Te booba nee na booba sëñ Fallu fi ne di ko yónni ci moom, bu xëyee rek génn si bi ne tegal leen sëñ Baara léegi bu ñëw, ndax kat mooy sëñ Touba. Waaw, kon loolu Mbàkke yàgg na. Ñu ngi feddali kóllëre gi bu baax, di yeesal suñu bopp ci yéen. Ah, di sant nag Jibi Bamba Saw mbàyyi ko ba mbaan, bokk ci waa kër Cheikh Sadibou. Sëñ Sidi Diop sa gan gi turki bi ñu ngi koy nuyu, di ko wax coog salaam, coog salaam. Waaw, di ko wax Ibra du noonu. Waaw, coog salaam, ndax Turki ak Sénégal ak Touba Am nañ ay kii, ay jaxasoo yu bare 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 bare. Kon nag dañuy jox sëñ Abdou Lahad kàddu gi rek ci turu njabootu Cheikh Modou Ablaye gépp, ndax liggéey bi sëñ Abdou Lahad Cissé nag ñi lay sant bu baax, ndax suñu wayjur yi dañoo yëkkati woon tey ci loxo sëñ Mor Mbaye Cissé. Sëñ Mor yëkkatiwaat ma boole ma ak sama sëñ Bassirou Cissé ba daaraam ji ci yoon yi, man mii ak sëñ Bas rek ñoo sañ ci daara ja. Maa ko daan yóbbul añ, di ko yóbbul ndékki, bu ma bindalee bu midee ma tari, bu tàkkusaane ñu ànd ñibbiwaat. Loolu def nañ koy ay at yu yàgg ba daara ja toll fi mu toll tey. Waaw, kon nag boo fa demee wuti sëñ Mor Mbaye Cissé, nga nekkal sëñ Mor Mbaye Cissé di suñu wayjur, di suñ lépp suñun baax lool. Gis nga ni ñu téye, gis ni nga téye jabaru Cheikh Modou Ablaye. Bu bis yu mel ni amee, suñuy kilifa teew, sëriñ Bassirou Mbacke teew, faaw ñu sant la. Waaw, di sant it Cheikh Ahmadul Muntaxa, ndax moom mooy sëriñ Touba. Ñaan yàlla suñ borom liggéey bii mu ànd ko njaboot sëriñ Touba gi, ñu ànd ko ak ñoom. Di sant sëñ Cheikh Jëmb Falit bu baax, ndax lii moo nu ko yombalal, ndax moo fi Cheikh Ibra te moom lañ koy defal. Di sant sëñ Mor Talla Fall mi bu baax ak njaboot sëñ Ablaye Fall Ndar gépp, ndax su ma nee njaboot sëñ Ablaye maa ngi ci biir. Waaw, maa ngi ci biir. Kon di sant mboolem sama rakk yi ma bokkal Cheikh Modou Ablaye nag, waaw, muy góor ñi, jigéen ñi. Di sant sunu mag soxna Ndiaye Fall, bàyyiwul kenn.
Ginnaaw bu ma nuyoo bokk yëpp, dama ànd ak Serigne Cheikh Anta, ñu dem dëkk bu ñuy wax Baku Njéeme, doon fa fekk góor gu ñuy wax Baara Ndiaye. Ma gis fa góoru séeréer goo xam ne ma nga Nduur la sant, ma nga ànd ak ab taalibeem. Bi ñuy julli, yàlla dogal julliwut. Bi ñuy jullee ba sëlmal, ma génne kurus, mu waaxu yenn ni ndonga la ba mu tolloog man, mu ne ma neel kenn bank kurusam gi ba sëriñ bi noppi. Ma fa sama kurus delloo waat ci sama poos. Bañ noppee mu waaxu ñëw ba ci sëriñ bi ne ko: xam nga ko ñuy wax Abdoulaye Fall Ndar? Sëñ Seex na ko xam naa ko. Mu ne ko mooy sama sëriñ. Daal di laqar ci kaala gi mu defoon ci bopp bi, deset benn nopp, ne sëriñ bi keroog ba ma ko fekkee carrière laa ko gis nopp ko, ma bëgg a jébbalu ci moom ca yoruma dara. Ma làmb sama poos, ñaar dërëm ne ci akos caatu, ma dagg nopp bi teg ko ci loxol sëñ Ablaye Fall Ndar, muy cadd cadd ci loxoom. Góor googu Abdoulaye Ndour la tudd. Kon yaakaar naa ne te ad Ibrahima Ndour teg naa ci sama bët mu ngoog. Waaw, jeex na. Kon yaakaar naa ne waa kër sëñ Ablaye Fall Ndar moom ndigal du leen jaaxal. Ku jot addiyey nopp daal, liggéeyub jumaa du la war a të. Sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na bokki jullit yi fi teew yépp ak bokki taalibe yépp, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax a baax ci bis bii nga xam ne bis bu màgg la, ndax liggéey bii ñuy liggéey moo ko waral. Nee na li nuyoo bi nag da koy teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Lamine Baara. Nee na diggante Cheikh Mouhamadul Lamine Baara ak Cheikh Mouhamadul Bachir àdduna bépp xam nañ ko, ndax daf koo jiitu diggante sëriñ Abdul Xaadir la ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Waaye it nag ku xam sëriñ Abdul Xaadir xam digganteem ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Kon seen diggante diggante la boo xam ne suñ ci tàmbale woon wax tey jii jëme ko guddi duñ ko jeexal. Waaye moom sëñ Moustapha mii nag nee na yàlla dogal na diggante sëriñ Basiiru mii ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ci sëriñ Moustapha mii la tàmbalee. Kon yaakaar naa ne lépp lu ma liggéey ci diggante bi rek seere la ci moom, te lépp nag sëriñ Moustapha rafetal ko ci lekk nekkuk Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak gannaawam. Nee na mënee su ko xàmmee. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax li la sëriñ Abdou Lahad seereel léegi rek ci ñor gi la yoon wi ñor ak yitteel gi la taalibe yi yitteel.
Nee na mi ngi lay sant bu baax.
Di nuyu Imam Moussa Niang
Nee na mi ngi nuyu nag imam Moussa Niang bàyyi ko ca Tiwaawan,
ci Tiwaawan, di jiite jàkkee Sëriñ Babacar Sy,
di jiite jàkkay sëriñ Babacar Sy, di sa wëllëre yow sëñ Seex.
di sa wëllëre, waaye may itam muy sama wëllëre.
Waaye nag muy ñaari wëllëre ndax moom miit wëllëreem la.
Sëriñ Abdou Aziz Al Amine,
Ndax nee na kat sëriñam sëriñ Abdul Aziz Al Amin,
màggal Sëriñ Buxaari bu ma sa jot,
màggaluk sëriñ Abdul Xaadir gu mas a jot,
teraanga yi muy yónnee moom mii moo ko daan
teraanga ya ko sëriñ Abdul Aziz daan yónnee moom imam Moussa mii moo ko daan indi.
ñu ànd ak cofeel bu rëy nag.
Te boo koy indi indaale ko ak cofeel gu mag ak taxawaay bu mat.
Di sant
Kon nee na ñi ngi sant ñi fi nekk ñëpp.
Sëriñ Karim Mbacké,
Nee na di nuyu sëriñ Abdou Karim Mbakke,
nuyu Sëriñ Moustapha Fall mi nga xam ne
di nuyu nag sëñ Mor Talla Fall mii nga xam ne mooy xalifab sëñ Ablaye Fall Ndar ak rakkam yim àndal yëpp.
mooy xalifa Sëriñ Ablaye, nuyu Sëriñ Cheikh Bintou
Di nuyu sëriñ Cheikh Bintu
mi nga xam moo waral daje bi,
moom mi nga xam ne moo waral daje bi, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm di ci jëf ju rëy ji
di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm ci jëf ju rëy ji nga xam ne du kiimaan ci ñoom,
nga xam ne lu mu rëy rëy du kiimaan ci kër Cheikh Ibra,
ndax ku bokk ci Cheikh bi nii rek ngay mel, seen maam ko fàggu.
ndax ko bokk ci Cheikh Ibra nii dong ngay mel, ndax seen maam moo leen ko fàgguloon.
Waaye nag ñu ngi koy sant cant boo xam ne
Waaye nag teewut mi ngi lay sant cant goo xam ne
Yàlla lañ koy seere ak Sëriñ Tuubaa.
Yàlla képp lañ koy seereel ak Serigne Touba.
Waaye nag ñu xam ne lii ngay jëf
Waaye nag nañu xam ne lii ngay jëf
di ko jëfal Sëriñ Tuubaa nga koy jëfal,
te di ko jëfal Serigne Touba mi ngi koy jëfal,
ndax Sëriñ Tuubaa rek a tax nga di ko def.
ndax nee na wóor na ko ne Sëñ Touba képp moo tax nga di ko def.
Cheikh Mouhamadou Mountakha seereel na ko,
Te Cheikh Mouhamadul Mountakha seereel na la ko, wax na ko foo nekkut, wax ko it foo nekk.
Sëriñ Cheikh jëm muy seen kilifa
Sëriñ Cheikh Jëmb Fall mii seen kilifa nekkal fi maam Cheikh Ibra,
nekkal fi maam Cheikh, jox na la ci ndigal.
moom it jox na la ci ndigal.
Ñu ngi lay sant bu baax,
Kon ñi ngi lay sant ci loolu lépp, di la gërëm, di la ñaanal ci barkeb Sëñ Touba nag,
di la gërëm, di la ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla na seen defar àdduna ak àllaaxira.
yal nay sag defarug àdduna ak àllaaxira.
Bi ko sëñ bi ñaan rek
Ba ko sëñ bi ñaanee rek lañ ci daal di amoon rafet njort,
am nañ ci rek di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa,
di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba,
ndax sa waajur wa Cheikh Sidi Moussa da ko faa yónni woon,
ndax sa wayjur wa Sëriñ Sidi Muxtaar daf ko faa yónni woon,
yëkkati ab liggéey jox ko,
mu yëkkati ab liggéey di ko ko jox.
ba ma ko joxe diir bu gàtt far mu bàyyi ko
Ba mu ko ko joxee diir bu gàtt mu bàyyi koo fi,
laata mu koy tàmbali.
laata mu koy tàmbali.
Yàlla def diir bu gàtt ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi ko, waaye yéen ñëpp
Yàlla defit diir bu gàtt ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi koo fi. Waaye njaboot gi yëpp nag àndandoo def wenn say, def ci yitte, def ci jom ba liggéey ba àgg.
àndandoo def wenn say, def ci yitte, def ci jom ba liggéey ba àgg. Moo tax waxoon naa leen ne leen kuy liggéey Sëriñ Tuubaa
Moo tax waxoon naa leen na leen kuy liggéeyal Sëriñ Touba ba dem fekk la ca, nee na loola képp doy na la seere.
ba dem fekk la ca, loolu doon na la seere. Kon loolu seere ma
Loolee nag seere Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar la ak liggéey ya ko jikkoon yëpp.
ak liggéey yoo ko jëkkoon yëpp. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan suñu borom dëgëral leen,
Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu borom yàlla na leen dolli kàttan, sàmm leen
sàmm leen ba li ngeen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa,
ba li ngeen bëgg a liggéeyal Sëñ Touba, liggéeyal ko seen maam, ngeen defe ko ni ngeen ko bëggee te benn gàllankoor bañ cee am.
liggéeyal ko seen maam, ngeen def ko ngeen ko bëgg, benn gàllankoor bañ ca. Wax ji nag du gudd, ndax yéen seen jotaay moom jëf rek la, waaye du jotaay wax.
Nee na wax ji nag du gudd, ndax yéen seenub jataay moom jëf rek la, waaye du jataayu wax. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nañ nangu ñaan.
Toll na tàllal tey amin.